Gardien moo bu nar naa buuxi mu ngi fa côté boobu.
Waaw.
May leen sapeur mu ñëw. May leen sapeur mu ñëw. May leen sapeur mu ñëw. May leen sapeur yi. Oh. Waaw Mame Fall. Lii ñu def nii day gën a yokk affaire yi rek.
Li wër day jege de. Eh boy, lii wër day jege de.
Chaque année côté bi mooy tàkk.
Mbaa ay gaz ak yooyu néew fi rek
Ah, chaque année fii mooy tàkk.
Ba ko mbaa ay gaz ak yooyu néew fi.
Allo, waaw. Maa ngi nii sos booy buñ kiyee rek ma woo la.
Aliou, Aliou, Aliou. Waaw kay, ñun gisoo fii lañ commencé.
Waaye da ngeen jàpp liggéey bàyyi ngeen
Chaque année ñu ne lii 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 ba jàllee ñu.
La ilaha illallah. Ndeysaan.
Lii suñu war nañ nag li ñuy
Dañoo asmaan booy. Dañoo asmaan.
Yaa ngi koy fàttali. Damaa xamatul ban année la, ban événement la kay, waaye am na événement bu
Ñaari at yëpp daa tàkk.
Tàkk benn woon tàkk na bu ma murid laay gii.
Waaw, murid laay tàkkoon.
Boobu toog naa 3 mois yoo xam ne liggéey ko barke tax rek. Te boobu gars yi dañoo bëgg na wàcc seen machine bi seen kër daan ne duñ ko def ndax gars yi ne tàkk na yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo àndandoo toog.
Waaye ñoom marché Ocass ku nekk ngi taxaw sa place morom, surtout ñu nekk côté bi.
Gars yi ñooy xasa mais ça pour courant bi moo tax du nangul du raakool bu baax.
Ñëw mi si ñëwal kay.
Ana ñu ana ñu ana ñu ah excellent, excellent, excellent.
Yow porte bi boo ko tàjjee tàngaay bu la fekkee fii da ngay.
Fee moo am solo, fële fële moo am solo.
Xam ne nag ginnaaw fi tàkk na ba pare. Nga xam ne fa la sawara
Lakkale woon na fi lakkale bu métti. Am na ñoo xam ne nii dañuy laaxal waaye bagage jàmbur yi.
Firfal. Ay fii mooy foofu noonu balaa nga fi.